Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Affaire bi yëpp lakk na, bitig bi yem, dara génnu si, dara dara dara. Dama doon jaay ay booru 15 heures ba ñu woo ma affaire bi lakk na. Bu ma génnee pour jël ndox di kii, affaire yëpp fekk yëpp lakk na. Maa ngi si biir bitig bi. Ah, bi ma doon kii, ñu ngi ay pétard wala yooyu ñu wax dëgg Yàlla loolu gis sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, amul benn problème. Amoon na ay gaz, amul lépp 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 loo xalaat amoon na si bitig bi. Alhamdulilah, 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 lépp la.
À peu près valeur boutique bi ñaata la?
Ah, bu ma mujjee inventaire ay valeur 5 millions yooyu moom, wax dëgg Yàlla kii yoon naa ko.
Waaw, lakk gi dañoo ko gisandoo noonu. Man wax dëgg Yàlla, lakk gi day lu doy waar si man ya, ndax man damaa tëdd sama néeg, tëdd di nelaw rek, gone yi yuux ni ma: "Sama yaay, jóg nga, yaa ngi dee, yaa ngi dee, yaa ngi dee." Ma génn, ba ma génnee fekk naa kër gi yëpp àndandoo di tàkk. Mënu maa génnee dara, booba tëratuma dara yu di seet njaboot gi rek. Ni ma sawee njaboot gi, njaboot gi génn rek yaay xool. Xoolatuma woon dara, ndax booba kër gi mënatoo génnee dara, ndax saxaar saa ngi fi, tàkk-tàkk yaa ngi si biir kër gi. Waaw, noonu daa yemam man ma laati daw génn, fëkk sama benn sët daw génnee, ñi si des ma daw di yuuxu di xool ñi si des. Noonu daa yema demee, xaw ma nu ma demee daay, xam ma ko. Ah, bagage yi moom tubaarikàlla yëpp a yàqu. Xar yi fi nekkoon dee na, ganaar yi dee na. Ah, bagage yi ma nekkoon sama néeg, ah, tubaarikàlla, télé yeeg tubaarikàlla daay, dara génnu daay, dara génnu daay. Ñoo ko gisandi, dara génnu, dara génnu daay. Sant Yàlla rek. Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur, di ko sant moom itam, ndax mënoon na koo dégg bañ a ñëw wala mu bañ a yittee ko daal, waaye mu ngi ko dégg, ñëw taxaw sama wet, ànd ak man di mas ko woon man, ànd ak man naqar wi. Waaw, waaye nag ñu ànd ñun ñëpp dee suñu bopp si Yàlla. Ah, tey sant suñu borom. Ah, man da ba tey xamaguma tam génnee lakk gi. Man daay ba ma génnee, gone yi nee noonu ay gone doon foo di taay ay pitaar, waaye ba tey wóoruma ba xam xuma daay man, ndax maa ngi tëddoon di nelaw. Moo tax xuma nag, wax dëgg, nee na daay ay gone doon taay pitaar, xamul nag ngi taal. Waaw, xaalis bi man mi maa ko moomoon, ndax damaa ŋàbboon xaalis boobu, financement boo xam ni banque ya, man maay seefu groupe bi. Ban ma ko joxee tey, ma xëy dem doon fay. Ba ma demee di fay, dem fekk banque ba tëj, ma dikk. Ba ma dikkee nag ak ni ma sonne, yaa dëkk te daal si néeg bi di nelaw ak paset bi. Ban ma yuuxoo nag te du maa génnee dara, damaa daw rek. Enveloppe bi daal, total bi dafa war a nekk si ay 43,000 si yooyu daal. Xam naa ne ñi ma bokkee groupe bi, xëy na fi mu tooy mën na noo kii, waaye fi mu tooy daay si financé daay groupe ya, man mi maa ko ŋàbb groupe bi.
Waaw, damay ñëw tout simplement pour d'abord masawu leen, parce que bu tiis amee, il faut que ñu ñëw seet mbokk yi, seet dëkkaale yi. Masa wax nga ko, Ndiolofène la te Ndiolofène laa dëkk. Donc léegi lañ ma yëgal ni amoon na lakk bu metti boo xam ni am na fi, ma ñëw di ko xool. Waaye d'abord bu ñëwee dañuy sant suñu borom, parce que amul ku ci ñàkk bakkanam wala ku ci am gaañu gaañu ci lu ma dégg. Lu may wax mooy maanaam ay bagages yu lakk la, kër gi lakk na, boutique bi lakk na, borom boutique bi ñàkk na alal bu bëri, waa kër gi aussi ñàkk nañu lu bëri, jur gi ñàkk, jur gi aussi dem na, lépp dem na. Gis ngeen fii dara amatu fi. Donc daañu xool ban taxawaay daal la ñu mën a am pour jàppale leen ci lu mu gënee gaaw. Mais aussi xam nañu bu lii amee, mbir yi bu amee, police dana ñëw, sapeur pompier dana ñëw, maanaam def enquête am, génne rapport am. Bu boobaa aussi daañu xam ban taxawaay daal lañ ci mën a am pour jàppale leen ci lépp. Mais encore une fois di leen masawu ci li leen dal. Tiis nag bu ñëwee kenn du ci mën dara, suñu borom moo ko dogal. Mais en tant que maanaam dëkkandoo, en tant que personne ressource, daañu xool nu ñu mën a jàppalante suñu biir bu neexee. Loolu yëpp je pense que la police ak les sapeurs daañu wax nu mu demee. Bon, malheureusement luy am la, parce que tout simplement xëy na xale yi daañu def loo xam ni xamuñu ko. Mais aussi lancer appel à l'endroit des populations, à l'endroit des ménages, di moytu yenn yi, parce que loo xam ni boo ko defee mu indi musiba, bu ko mag gisee da ko war a tere. Donc ku ci nekk na mën a veiller à ce que lu demee noonu bañ a am.